Su ma amul baas bu taxaw, wala ay nag yu daanu, wala ay projecteurs yu ñëw rek, du ma sant Yàlla. Déedéet, yow dese ngaa xam lan mooy sant Yàlla subhanahu wa taala. Sant nag, xol bi koy def, xol bi koy def, maanaam sant la xol yépp mënut. Sunu Borom bu ne innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li xubbil xayri la sadid. Foofu sunu Borom mu ngi wane ni du xol yépp ñoo mën a sant. Léegi nag sant sunu Borom moom, waxuma la dara, nga wéet cim néeg rek xalaat sunu Borom ba jooy. Yonent bi dafa wax ni kooku dafa bokk ci juróom-ñaari nit yi nga xam ni bu yomal xiyaamee duñu bokk ca tàngaay wa, duñu bokk ca naaj wa, duñu fey seeni ñaq ya, lëndëm ga duñu ko gis.
Ñu ngi nuyu maam sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo fi daje yëpp, muy sunuy mbokk jullit ak sunuy mbokki taalibe, di sant si woote bii ñu fi woote, ngeen ànd kaak ñun. Te woote bi dara waralu ko lu dul màggal bis bii nga xamante ne si la ñu jëm, muy 18 safar, di màggal boo xamante ne sunu sëriñ moo nu sant ne saa bu bis ba dellusee mooy bis bi ñuy woowee bisu màggal, ñu jàpp ko si 18 safar. Mu ne weer bi saa bu teroo, maam képp koo xamante ne ab taalibeem nga, képp koo xamante ne ab soppeem nga, weer bi su teroo nanga ko ci santale Yàlla sunu Borom. Ndaxte bis boobu dafa nekk bis boo xamante ne nit ku nekk dañuy ne am na bis boo xamante ne moo gën a force yow. Dañ koy xool ñun si jullit, ñun dañuy ne Laylatul Xadar moo nekk bis boo xamante ne moo gën a force si ñun. Ndaxte Laylatul Xadar, bis boobu la Yàlla sunu Borom wàccee lii nga xamante ne muy Alxuraan si yonent Yàlla Muhammad, muy sunu yonent. Bis boobu dafa bokk bis yu gën a fort si jullit bi. Wëlbateeku mu nekk mu ñu amaat beneen bis, muy bis boo xamante ne muy Tabaski. Tabaski nekk bis boo xamante ne taarix daf si lalu, muy histoire boobu nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko si sunu maam Ibrahima. Yonent bi digal ay ñoñom ne bis boobu saa bu dellusee na ngeen jënd ay gàtt rendi ko, te jub doo leen si jublu lenn lu dul sant sunu Borom. Wëlbateeku amaat bis, bis boobu nekk bisub Korite. Ñun jullit ñi ñu koy feete. Lan lañ ciy feete? Mu nekk bis boo xamante ne Yàlla sunu Borom daf ñu ne weer bi soo leen ko wooree ba mu jeex, bis bu si tegu na ngeen togg ay togg yu neex, jëndal seeni njaboot ay yére yu rafet, ngeen bëgg tey bégale. Ndaxte bàkkaar yi nga xamante ne moom ngeen amoon si at bi, weer bi ngeen woor effacé na ko si ki nga xamante ne mu ngi ko doon def normal. Mu nekk ñetti bis. Wëlbateeku ñuy feetewaat bisu gàmmu. Bisu gàmmu muy bis boo xamante ne ñun dañ ciy màggal julli juddub yonent bi. Nit ku nekk fii, sa anniversaire su teroo, même soo deful dara, di nga gis say jege ñaale ne leen: "Ah, man de bis nangam mooy sama anniversaire." Jullit ñi daje di feetu. Ñu ne leen: "Loo leen di feetu?" Ñu ne dañuy feete sunu bis bii nga xamante ne sunu yonent moo si judd. 18 safar ñëw dolleeku ci, mu nekk bis boo xamante ne sunu sëriñ moo ko woote. Moo xool ba ne weer bii saa bu teroo, weer bi lan la ciy sante? Mooy weer boobu nga xamante ne sunu Borom si la ko booleeg ñii ñuy ne nasaraan yi, ñu ànd ak moom géej. Maam ñu bëri dañuy confondre, dañuy jàpp ni sëriñ bi bu mu dellusee la sant lay sant muy 18 safar, mais sëriñ bi bu muy dem la woote bis bi, ne bis bi saa bu dellusee na ngeen ma si santal Yàlla sunu Borom. Ñu koy déglu, maam cant gi nu nan la ko bëggee ak nan la bëggee ñu defaral ko ko. Mu ne li ko dalee si ginaar ba ci gëléem, képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la, képp koo xamante ne Bis bi nga xamante ne mooy bis bu gën a fort, bis bu gën a fort si man, bis boobu la ma Yàlla defaral ay mbir yoo xamante ne ku dul jaam ak boromam munu ko defaral, munu ko, ku dul boromam munu ko defaral ab jaamam. Mu ne bis boobu noonu, saa bu dellusee, képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la, képp koo xamante ne sama taalibe la, na nga ma santal Yàlla si bis bi. Ñun ñuy nab na bi te saa su nekk moom daf ko wax, saa su nekk ab jaam nan lay sante si digg ak boromam, parce que sa jaam sa Yàlla su la nee yow sama jaam bi sant ma, yow di nga toog ba ne ba xalaat ni Yàlla ban xeetu sant la bëgg ñu ko santee. Mais sëriñ bi bu mu waxee cant gi, lu ko jiitu mooy bernde, togg ay ñam yu neex, invité say mbokk jullit, invité képp koo xamante ne doomu aadama la, togg say ñam, defar ay café, defar ay jus, di leen ko séddale, te jubluwoo si dara lu dul sant Yàlla sunu borom si mbir mi nga xamante ne sëriñ bi bi mu demee géej liggéeyal na ko jullit ñi, liggéeyal ko murit ñi, liggéeyal ko mbokki taalibe yi. Moo tax saa su nekk at yi nu muy gën a demee, ñun saa su nekk ñun noonu la ñuy gën a santee, ndaxte lépp dañ koy wax, nit koo xamante ne daf la defal lu la jomb, foo toog war nga ko wax, foo munti taxaw war nga ne ah, kii de lu mu ma defaral, kii de lu mu ma jox, kii de fu mu ma féete, nit musuma ko fa féete. Ñun Sëriñ Tuubaa daf ñu féete fu nu nit mësta féete. Sëriñ bi daf ñu defal lu nu nit mësta defal, ndaxte nga xëy doon jullit, nekk koo xamante ne sax da nga sàgganee sab jullit, nekk koo xamante ne maam amaana su nekkoon dañ koy ne ab borom kër nga nekk koo xamante ne lu bëri waru maam war na la, mais defoo ko. Mais moom mooy tàggat ab taalibeem di def si moom ay mbir yoo xamante ne fépp foo xamante ne dem na fa, fépp foo xamante ne jublu na fa, lépp lu muy def da siy seet diggam ak boromam. Ndaxte sëriñ bi xiiruñu lenn si lu dul nan la ñuy jaamoo suñu borom, xiiruñu lenn si lu dul ab jullit nan lay respecté lii nga xamante ne moom la ko Yàlla digal si diggam ak boromam. Waaw, moo taxit saa yooyu noonu yëpp yoo xamante ne ak yoo xamante ne mënuñu ko lim, suñ demee ba toll ci ñu xam ni si suñu diggante ak moom suñu borom moo tax ñu àgg foofu noonu. Xam naa après jëwriñ Fallou dina ko gën a leeral. Loolu moo tax ab taalibe fu mu nekk moom bisom bi su ko wootee ak si loo mënti ne, yow da nga ko war a bàyyi nga ñëw teewee. Teewee bi mooy ni ñuy jàng xasida yi, jàng alxuraan, waxtaanee jëmmam ji, bernde. Ba tax na daal loolu moo ñu fi dajale, maam sant Yàlla si bis bi mu defaral Serigne Touba, ñun suñu sëriñ bis bii nii. Waaw, di ñaan Yàlla saa su nekk ñu gën koo mën, comme nu ngi ko waxee si ay togg ay ñam yu neex di ko séddale te doo ci am xaaj ak seen. Ba tax na wax ju gudd na lool, ma bàyyi jëwriñ Fallou mu sànni si ay kàddu, jëmale ko foofu ba si kanam.
Waaw, yow lii rek moo nekkoon waxtaan bi. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkeeti bisub safar. Macha Allah, Sénégal fépp foo dem ñu ngi màggal bis bi. Di wax ni li tax ñu koy def it, ndigal la goo xam ni dafa jóge ci Sayxul Xadim. Dafa waxoon ni Yàlla wajan rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yowma jamil xalqi niiraana. Yow Yàlla, defal sama dellu ci daara ci sama mbokk ya mu nekk seenub texe, maanaam mu nekk bisub feet, nekk bis boo xam ni bis bu ñuy ràññee la ci bis yi. Mu ne wal takfina yowma jamil xalqi niiraana, yow Yàlla fexeel ba bu yowmal xiyaamee, bu safara teewee àjjana teew, fexeel ba sama ñooñ buñ dugg sawara. Loolu mooy wal takfina yowma jamil xalqi niiraana. Fekk lu ko jiitu sax, lu ko jiitu moom sëñ bi dafa waxoon ni àjjana de amul bis, waaye bu bisu màggal gi ñëwee, àjjana dana biir ni sama bis bi ñëw na, ndax dinañ changer décoration yi, Dinañ yeesal togg yi, dana biir, danañ yokk xéewal yi ba ñu xam ne tey la bisu màggal gi. Mu daal di wax ni Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom la doon liggéeyal, da ko naxul ci liggéey bi mu ko doon liggéeyal. Nee na Xaadimu Rasul nee na naxul Yàlla, waaye nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom it moom moo nekkoon jëwriñu bi nga xamante ni moo nekkoon ci liggéey bi, nee na ba muy fay Xaadimu Rasul, nee na moom it da koo naxut. Waaye nee na Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ni sellal gi rek moom moo taxoon mu koy def, nee na sunu borom da koo faye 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 ba mu xam ni yiw gi dafa ëpp. Seexul Xadim nekkul ni bis bi mu gañee wala bis ba mu amee ndam la feetu, déedéet. Bis bi nga xam ni ca la nattu yi tàmbalee, moom Seexul Xadim bis boobu lay feetu. Feetuwul bisub juddoom de, déedéet. Feetuwul bis ba mu amee ndam de, déedéet. Waaye bis ba nga xam ni Yàlla la ko sasoo liggéey, bis boobu la Seexul Xadim di feetu. Moo tax bu ñuy wax ci safar dafa wuuteeg gaa yu baax yi bis yañ daan taxawal, ndax lii bisub sant la. Sant nag dafa wax ni yiw gi bëri gi mu bëri ak ni mu toll, Seexul Xadim nee na lajj na ci moom kese mu di ko akimoo, waaye dafa woo nit ñëpp, laakin unaadi kullal bilaad, dafa wax ni woo na jaam ñëpp. Ci lan la leen di woo? Ci cant, ci sant Yàlla subhaanahu wa taala. Sant googu nag moom la yonent bi doon wax ni ataxaddus bi nematillahi sukrun, wax xéewulu suñu borom yi sant la, waaye wa tarkuha kufrun, waaye bàyyi ko ab kiifar la. Yonent bi teg si ni man laa yaskuril kasir laa yaskuril xalil, man laa yaskuril kasir. Képp ku du sant Yàlla lu néew doo ko sant lu bari. Cantaakoon boo gis day sante ci lu ndaw, muy màgg di dem ba mu toll ni mu ko bëggee. Nit ki doo jekki-jekki rek ni damay sant Yàlla, waaye su ma amul baas bu taxaw wala ay nag yu daanu wala ay projecteurs yu ñëw rek du ma sant Yàlla. Déedéet, yow dese ngaa xam lan mooy sant Yàlla subhaanahu wa taala. Sant nag xol bi koy def, xol bi koy def, maanaam sant la xol yépp mënut. Sunu borom bu ne innal insaana li rabbihi lakanud wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li xubbil xayri la sadid. Foofu sunu borom mu ngi wane ni du xol yépp ñoo mën a sant. Léegi nag sant sunu borom moom, waxuma la dara, nga wéet cim néeg rek xalaat sunu borom ba jooy. Yonent bi dafa wax ni kooku dafa bokk ci juróom-ñaari nit yi nga xam ni bu yomal xiyaamee duñu bokk ca tàngaay wa, duñu bokk ca naaj wa, duñu fey seeni ñaq ya, lëndëm ga duñu ko gis. Ndax bu ëllëgee, bu yomal xiyaam jotee, nii nga gisee jant bi nii dafa am ak ñun kiiraay, juróom-ñaari kiiraay bu ñuy wax ni ay neige yu bari dox na ci diggante bi. Waaye bisu penc bu sunu boroom bàkkoo bàkkom yu mag yooyu ni li manil mulkal yawm, kan moom moom tey bisu penc, kan mooy buuru bisu penc, ñëpp dañ naan tekk. Sunu borom day jël asamaan si lem teg ne, jël suuf si lem teg ne, waaye bis boobee jant bi da koy indi ba ci bopp nit yi mu teg ko fa. Loolu lay wax ni ki nga xam ne day xalaat Yàlla ci biirum néeg ba jooy, bis bi nga xam ne sunu borom danaan al yawma uzilluhum fii zilli al yawma laa zilla illa zilli, tey kenn amul ker, Yàlla rek moo am ker. Mu ni kooku di ma xalaat ci biirum néeg ba jooy, dinaa ko boole ci juróom-ñaar yooyu nga xam ni dinaa leen dugal ca sama ker ga, te ker googu kenn du am ker ku dul sunu borom. Xanaa ku Yàlla dugal ci ker ga, xanaa xalaat ngaa dugg àjjana? Ndax bis boobu, mama boobu moo gën a metti, ndax nit dina ñëw ni Yàlla subhaanahu wa taala dugal ma sawara, ndax taxawaay bi dafa metti, ndax coono gu metti ak taxawaay bu metti. Wa miqdaaruhu 50 alfa sana, toogaay bi 50 alfu sana mooy 50,000 at. Taxawaay ba noonu lay toll. Moo tax lu nit di def ci àddina na ko xam, lu nit di wax ci àddina na ko xam, lu nit di seere na ko xam. Moo taxit gis nga Bu bis boobu jotee, ñi nga xam ne dañuy dox ci diggante yi di yàq diggante nit, diggante nit ñi. Xam nga nit ñi dañoo war a am jàmm, ndax àddina sunu borom dafa def ni sunu borom dafa bëgg lépp di dox ci norme. Dafa am yoo xam ne nag day kawe diggante jullit yi ba duñu am jàmm. Bokk na ci tax toxal ay wax. Comme toxal wax mën naa bañ a garaaw, waaye kii toxal wax boo ko fekkee li ñu naan li ma ciy tippis namas da ci yokk mbaam wàññi ci, ndax dañ ni naqlul axwaal bayna naas ala wajhil ifsaad, mooy toxal wax joo xam ni da nga koy dugal ci nit ñi ngir changer ko, waaye jubluwaay bi lan la yàq. Nee nañ kookee bu bisu penc jotee dañ koy mbugal mbugal yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll, ndax kookee du fenkat waaye rambaaj la. Bu fekkoon wax ji rek la changé, waaye ala wajhil ifsaad, bëgg gi mu bëgg, intention bi mu bëgg nit ñi seen diggante yàqu, kookee dañ koy mbugal mbugal yu metti bu bis baa. Ñu daal di wax ni kat fenkat bi ci du wax dëgg, kooku bu waxee day yëngal aras, aras dafay yëngu, daal di jaxase foofu yëpp, malaaka yi tiit. Bu ñu waxee lan moo xew, ñu ne waxi diw doomi diwu diw moom moo ñëw fi yëngal aras fii yëpp. Kon loolee lañu sëñ bi doon tere, nga xam ni yu araam yi ak yu dagan yi, nga xam ni nit ki li muy def ci lu araam dafay bari. Léegi nag dafa am ay canguwaay yoo xam ni ak ay fajukaay yoo xam ni boo koy def dalay fajal yii nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dala koo tere. Ndax sant ki koy def dana wax ni zikrullah yi ngay def, moo xam muy salaatu ala nabi. Est-ce que xam nga ni benn salaatu ala nabi bu nangu ci àddina, bu fekkee sunu borom nangu na ko, bu ëllëgee mooy sa tinu sa diggante ak sa borom. Dana wax ni salaatul faatixe bu ñu nangu benn nit ki, loolu doon na am njotam ci àjjana. Dana wax ni sallallahu ala Muhammad bu nangu, bu fekkee nit ki ba mu koy wax ci xolam amul ku mu dencal lu bon, amul ku mu yéene lu bon, xolam benn lumbu lumbu ci lu xonk nekk ci nit kookee, bu fekkee wax na sallallahu ala Muhammad, bu ko sunu borom nangoo, loolee ci jëmi boppam mooy doon njotam ci àjjana. Moo tax Xaadimu Rasul waax ni salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatishaay. Day woy yonent bi 6 weer atam. Seexul Xadim amul woon temps de. Gis nga lii nga dégg ñu ni moom la liggéey ci géej gi, lii nga dégg, est-ce que xam nga ni Serigne Touba 74 ans la dund? 74 ans yooyu Serigne Touba dund, li nga xam ni ba mu amee 40 ans ba ni muy amee 74 ans yépp ci loxo la Xaadimu Rasul la nekk. Te nee nañ 7 tonnes 500 la bind lu ñu gis ci daaray kaamil. Mu bindaat loo xam ni dañu ko dugal ci biir géej gi, mu bindaat loo xam ni danoo gas suul ko, mu bindaat loo xam ni dañu ko nëbb ci kees ga nekk njaareem. Yooyu nag dañ koy nëbb, te ba muy bind yooyu maanaam ci loxo la nekk. Moo tax nit ki nga xam ne yaa ngi dund, war ngaa jëfal sunu borom loo xam ni wala parce que Seexul Xadim mi tax ñu def lii, est-ce que bu ñu amaatoon yeneen Seexul Xadim du gën a baax? Sëriñ Saliou da daan wax ni roy Seexul Xadim kenn mënu koo roy. Nee na loolu pexem seytaane la ci kaw suuf, waaye nee na Seexul Xadim ñépp dañ koo war a roy ci ay jëfam. Lépp loo xam ne tële nañ ko ci nag, am na loo xam ne duñu ko mën ci moom, waaye ay ndénkaaneem yi mu ñu tere. Ndax nit mas naa ñëw di wax ak sëñ Tuubaa naan ko ku gàtt kooku rek, sëñ Tuubaa faalewu ko rek noppi. Mu ni ko ku gàtt kooku, sëñ Tuubaa tere ko ni ko ab murit du wax ku gàtt, du wax ku ñuul ka, du wax ku sew ka, du wax ku pataaka. Moo tax nit ñi, Fatima dafa toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ku soloonub yére, yére baa ngi buubu, yére bu rafet. Ba mu rombee Fatima ni yonent bi: kii kat yéreem bi dina gën a rafet bu fekkoon ne dagg na li nekk ci suuf. Yonent bi daal di xoj Fatima. Ba mu ko xojee xoj bu méttee métti, diggante fii nii bollox gi ak gém ak ci biir, daal di génne lumbu lumbu deret.
Mu ne ko: Fatima, est-ce que xam nga ni lii bu jàllee, li ma lay jur jur jur, kenn mënu laa tere tàbbi sawara? Te borom yére bu gàtt bi la wax de. Waaye ñun nag lan la ñuy wax? Ñun nag lu ñuy wax? Da ngay gis ku toog ci jotaay ba jóg, la may wax Yàlla xam na ne xamu ca dara, waaye na wax rek. Moo tax gémmañ la ñu gën a sécuriser ci application yi nekk ci doomu aadama yëpp. Gémmañ lañ ci gën a sécuriser. Nee nañ bu gémmañ xëyee, tànk danaan ko: gémmañ, dimbali ñu ngir Yàlla, nga fexe ba xam li ngay wax, ndax man ngaa wax loo xam ni boo fa duggee ñun duñ génn. Kazalika ay bët ni ko: gémmañ, ñu ngi muslu ci yow, ndax xoolal li ngay wax. Cër yi nekk ci doomu aadama yépp, ku nekk day muslu gémmañ. Xoolal gémmañ ni ko sunu borom bindee. Da koo bind ba noppi, làmmiñ daa di jël li nga xamante ni mooy sàkket, ay sàkket yu dëgër yoo xam ne léeg-léeg sax làmmiñ da ko war a moytu, ndax day bañ mu jam ko. Sàkket yooyu li tax ñu def ko ci muy bëñ yi, muy pour làmmiñ bala moo génn mu xool point yi muy génne, pour rek génn gi bañ a doon lu facile ci moom ba mën koo yàkkal dara. Sunu borom yamatu fa, mu jëlaat beneenu rideau daa di ko ci muure muy ay tuñam, ndax bañ làmmañ wax loo xamante ni maanaam buy génn mu bañ. Xoolal, defal nañ ko sàkket, defal nañ ko rideau, te teewul làmmañ foo ko fekk mu ngi génn. Xam nga dafa am mbir yoo xam ni bu yombee ci doomu aadama dañ naan kii kat àjjana yomb na ko. Mooy nit koo xamante ni day wax ba ci yàgg daane: ah, astaghfirullah, Allah xaw ma ci dara de. Waaye nit kuy wax di gën a dëggal, bu ñuy wax sa xol bi du am benn asidatul xawfu minallah, jàppal ni yow mii kat, ah, foofu waxuma leen danga fay dem de, waaye jege nga fa. Yonent bi dañ ne ko: waa julli yeeg koor yi metti na, jóg seddaay yi fajar yi metti na, jàng alxuraan yi ñuy jàng alxuraan metti na, te yow nee nga Yàlla ku mu neex jéggal ko, ku mu neex dugal la àjjana, ku mu neex dugal la sawara. Yonent bi daan ni góorgóorlu leen, ndax li kullin muyassarun lima xuliqa, ku ci nekk fa ñu la bind da ngay yomb foofu. Am na koo xamante ni billaay boo ko ndaree yee fajar, waa kàcc bi yépp danañ yeew. Munoo fexe ba mu jug fajar julli ko. Sama mbokk jigéen ñi, ndeysaan, léeg-léeg da ngay gis koo xam ni atub Yàlla bu jëbi laalee suuf rek daa daanu, waaye pour ñu julli day jafe. Loolu nag day tombeeg li yonent bi ni woon sawara jigéen ñee ci ëpp, ndax jigéen ñoo ëpp ci àddina. Àddina 5 milliards lañ, àddina lépp 5 milliards lañ. Xëy na dina toftal ay virgule, ndax bañ koy xoola soog a xool, ba ñuy doon xool sondage bi, 5 milliards la ñu woon àddina bi yëpp. Waaye jigéen ci jëmi boppam moo nekk 3 milliards et demi. Góor ñi daanaka milliard lañ ak xaaj. Fii mu toll nii moo tax bu doon àjjana jigéen ñaa fa yëpp, waaye bu dee sawar jig. Mais yonent bi nee na: italaatu ala naar fara aytu aksar ahliha anisa. Dem naa sawara, mais ñi ma fa gis ñu bari ay boroomi musóor lañ, ay soxna lañ. Lu tax soxna bërëb yi ñuy toog yëpp daanaka dafa am fu muy jëm, maanaam pour te lépp luy julli, lépp luy koor ñoo ci gën a néewal. Te pourtant soxna yi ñoo njëkk a gëm islaam. Xadijatu moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Deretu soxna la ñu njëkk a tuur ci islaam mooy Sumayya, moom lañ njëkk a faat ci islaam, jël gëléem takk ko ci tànk bi, takkaat ko ci tànk bi, dàq ñaari gëléem yi, ñaari cër yi fekk si ko. Kon kooku la ñu njëkk a tuur kiiwam ci islaam. Ba jullit yi di gàddaay di dem xabasa gu njëkk ga, benn soxna toppoon na leen, waaye bu ñaareel ba ñetti soxna wala fukki soxna topp nañ leen. Kon soxna nekkul koo xam ni dafa retard ci islam, waaye ñun jàpp nañu tànk nekkoo meer rek waroo jaamu Yàlla. Kii borom bis bu màgg bii ñuy màggal, ñu koy wax Xaadimu Rasul, daa amoon waajur bu ñuy wax Soxna Jaara. Soxna Jaara, est-ce que xam ngeen ñaata at la am? 33 ans, mbokk yi. 33 ans ba mu fiy jóge laa wax de. Soxna Jaara 33 ans la am. Fii mu toll nii Jigéen ñi ku ci am 33 ans, da ngay yaakaar ni daal fi nga war a tëjee, fi nga war a tojee sa monde, foofee nga ko war a tojee. Ñiy wax tas nan sa sëva sax, waaw, am na nu ñu koy waxee. Waaw, tas sa sëva ci jamono jooju la ñuy bëgg a tasee seeni sëva, te xamul ni chrono bi day daw, Yàlla day woo, seytaane day woo. Léegi nag diggante Yàlla ak seytaane la ñuy xool kan moo ci war a gañe. Soxna Jaariyatulaa dafa amoon ay wujju yu nekk ci kër gi. Da daan def, da daan jël ci waxtu tàngaay, day dem ba ci ay ker, mu jël ndox di ko fa serlu ba mu sedd. Bu ko fa yóbbee daan ni sama wujju soxna Anta Njaay moo la ko jox, yónnee ko mag ñi. Di ko def léeg-léeg mu fekk waxtu seddaay, jël ay ñam yu tàng, xam nga mag day ragal seddaay, jël ay fondeeg yu mel noonu di ko jox ay mag, naan leen sama wujju soxna Faat Isa moo leen ko jox. Léegi nag ba mu demee nag ba loolu tas ci dëkk bi ak lu baax li mu daan def ci dëkk bi, xam nga ku baax ci ay wujjam rek, soxna moom bu baaxee ci ay wujjam rek baax na. Bala ngaa xam soxna su baax dëgg daa am wujj. Waaw, soxna su baax dëgg bala nga koo xam, maanaam capable jigéen bala nga koo xam rek daa am wujj. Moo tax ku baax ci ay wujjam rek jàppal ni kooku ku baax la. Ba muy def loolu dafa doon def ngir Yàlla. Waaye gis nga ba mu demee ba siiw ci dëkk bi, dëkkaaleem yi ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom tund ba mu nekkoon ñoo ko tuddee Jaariyatulaa, mooy ki dëkkaaleeg sunu borom. Jaariyatulaa boobu ñu ko tuddee nag, ay dëkkaaleem ak ay wujjam ak ñoo ko tuddee Jaariyatulaa. Xam nga kooku ba muy dem kër sëñ Maam Mor Anta Sali lan la waxoon? Rawante naag Aminatu bam raw ma ci yonent bi, man xam naa ni duma meññ yonent bi, waaye dinaa fi meññ koo xam ni fu ñee yonent bi, fu ñu tuddee, fu ñu ko tuddee tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ba muy dem kër ba ay bàjjanam teew, ay mbokkam teew, soxna Jaariyatulaa dafa wax ni jox leen ma kaamil. Ñu jox ko kaamil rek mu tijji paas gis maakaana Muhammad aba ahadin min rijalikum. Soxna Jaara daal di jooy, daal ni Muhammad kat foofu aaya bi li muy wax, Muhammad nekkul bàyyi kenn, waaye mooy yonent bi nga xam ni moo tëj xatmul wilaaya, tëj yonent yi fañ daan jaar dootuñu fa jaar. Soxna Jaara dafa jooy, jooy gi mu jooy nag mu ne kon du ma jur yonent, waaye dinaa jur koo xam ne fu ñu tuddee yonent bi tudd ko, loolu moo jur Xaadimu Rasul. Xanaa kon li mu bëggoon am na ko, waaye bu mu ñëwee da koo wone. Am na bis boo xam ne Maam Mor Anta Sali da koo yónni ndox, soxna Jaara dem fekk fa baat, dafa dugg ci biir teen bi ànd ak satala gi, ni ñëpp daw. Ba ñu dawee daan ni soxna Jaara de dugg na ci teen wi, ñuy fexe di ko génne, waaye moom li ñuy fexe di ko génne yëpp mu ngi bokk satala gi ak ndox bi. Am na bis boo xam ni Maam Mor Anta Sali dafa amoon ay gan, muy waxtu nawet, sëñ bi jox ko dara de. Xam nga boo toogee jigéen ñi léegi da ngay dañ naan soxna Jaara yi amatul, ngeen ni Maam Mor Anta Sali yee amatul. Maam Mor Anta Sali musul jàppale soxna Jaara lu toll ni tarfatalay ni, wallaahi dimbali wu ko dara ci liggéey bi. Am na bis boo xam ni waxtu nawet dafa soxla woon café, am ay gan yu ñëw, àll bi ku nekk xam na ni tooy na. Soxna Jaara nan la def? Waxandeem gaalam yi mag ñi daan def seen yére yi, moom la dagg def ko mat, ñëw jox ko ki nga xam ni moom mooy Maam Mor Anta Sali. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu demee ci géej gi, am bis boo xamante ni ci Ndakaaru la, nee na ba mu dugalee tànk ba, Xaadimu Rasuul nee na ràbb bi dafa sar ba nee na deret ji dafa dem ba takkal yére bi. Nee na mu dugalaat beneen tànk bi, nee na beneen ràbb daal di sar ba àgg foofu. Sëriñ Tuubaa nee na foofu ñaara ko fa fekk. Nee na soxna Jaara fekk na ko fa, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fa. Nee na soxna Jaara ba mu ko fa fekkee, lim ko njëkk a wax mooy Xaadimu Rasuul, Fexeel ba bul jàkki, fexeel ba bul onk, fexeel ba bul randu mukk, ndax lii ngay liggéey jaam ñi yow lañ yaakaar. Moo tax mu ni jaam ñi, moo tax Xaadimu Rasuul ni Soxna Jaara mat na ndeyu ku ne. Moo tax mu ni Soxna Jaara mat na ndeyu ku ne. Nee na foofee ci jëm boppam nga xam ni mooy nattu ya ba mu taree, Xaadimu Rasuul, maanaam Soxna Jaara da ko yar ci jom, yar ko ci fit, yar ko ci jaamu Yàlla, yar ko ci ngor, waaye yar ko ci yu baree bare bare. Moo tax Soxna Jaara li mu def ci Xaadimu Rasuul dafa bari. Xaadimu Rasuul dem na ba am na koor goo xam ne baafali la ko defee. Baafali nee nañ Seexul Xadim bu xoolee lu muy gis garab ak ay dex ak géej, garab, dex, géej. Nee na ba weer koor bi jotee, Seexul Xadim nee na ba mu wooree, bu dogee du am lu mu dogee, waaye ay garab la daan jël di ko dagg pour mën cee ñam dara. Moo tax boo déggee mu ni walajtu xadiman fimtidaaxi wasilati, man kat liggéeyal gi ma doon liggéeyal yonent bi lajjuma ci. Kon mettit yi mu jànkoonteel, am na yoo xam ne mënees na koo wax, am na yoo xam ne mëneesu koo wax. Yóbbu nañ ko ci àll yu tumuranke, wallaahi. Ndax ki nga xam ne ba mu nekkee ci jàngu bi, ki nekkoon ci jàngu bi, dañu ko Xaadimu Rasul mii la ñu jaaxle ci ay mbiram, ndax yóbbu nañ ko fu nekk, mënaluñ ko dara. Léegi nan lañ ko war a def? Kooku ni bàyyi leen ma seet ko. Kooku ni mu doon seetee mooy ci jaww ji lay dem xool ay mbiru nit, ci biddiw yi la daan dem pour xool mbiru nit. Nee na bam ne yéen, bam ne melax ci jaww ji, dem fa def fa 7 at, 7 fan. Nee na ba mu dellusee mu ni leen kooku ngeen may laaj muy Xaadimu Rasuul, lu nit mënalut Yàlla subhaanahu wa taala mënaloo ko ko. Lenn daal lañu xam ni su ngeen ko ko defee di ngeen réussir ci moom, muy ngeen fexe ba mu gis mooy Yàlla, wala ngeen fexe ba mu faat waxtu. Waaye bu ngeen fexewul ba mu gis mooy Yàlla, bu ngeen fexewul ba mu du faatul waxtu, lu ngeen mënalul Yàlla subhaanahu wa taala du ngeen ko mën a. Ba loolu xewee, waxtu julli jot, Xaadimu Rasul mu ngi ci biir bato bi, waaye dafa am lu muy fàttali gaay ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Gis nga, bokk na ci garaat yi mu doon ut ci safiratul baxiya. Nee na ba ma yéegee ci gaal gi laa ko am. Waxtu julli 2 heures jot na, tubaab bi woo na ko ni ko Xaadimu Rasul, mu ni ko ah, mu ni ko julli jot na. Loolu nañ ci bàyyi xel, julli jot na. Mu ni waawoo. Ñu ni ko yaa wax ni doo tooñ sa borom waaye doo tooñ sa moroom. Dégg nga, doo tooñ sa borom waaye doo tooñ sa moroom. Mu ni waaw. Mu ni ko boo julliwul waxtu bi di nga tooñ sa borom subhaanahu wa taala, te yaa wax ni doo ko tooñ. Waaye boo jullee ci biir gaal gi, tubaab bee bëgg sa Sëriñ Tuubaa julli ci géej gi de, parce que dafa yaakaaroon ni bu jullee ci géej gi day sànku. Xaadimu Rasuul, tubaab bi dafa yaakaaroon ni bu jullee ci biir géej gi, Sëriñ Tuubaa loolu def ko muy karaama de. Jullit géej gi ñuy wax naan julli na ci géej gi, julli na ci géej gi, Sëriñ Tuubaa du toog sax bay wax lu mel noonu, ndax nee na loolu bokkul ci karaama. Tubaab bee bëgg Sëriñ Tuubaa julli ci géej gi, ndax boobu dafa yaakaaroon bu jullee ci géej gi des fi. Mu ni ko waxtu julli jot na, te nee nga doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom, te boo julliwul tooñ sa borom, boo jullee ci géej gi tooñ. Xaadimu Rasuul nooy def? Xaadimu Rasuul jël der gi sànni ko ci ndox mi, ba muy wàcc ci gaal gi dafa cëpp. Kon xam nga ne loolu kawe na. Waaye nee nañ tubaab yi, nee nañ li gën a yéeme ci julli googu, ci archive yooyu nekk Amérique, li gën a yéeme ci julli googu, dana wax ni Seexul Xadim ba mu wàccee ci gaal gi, ba mu wàccee ci der bi, der bi daa topp bato bi, fu bato bi jëm der bi jëm fa. Waaye nee nañ ñu gis Seexul Xadim cëpp, ba mu cëppee daa di kàbbar, daa di lixaam kàbbar, daa di sujjóot. Mais nee nañ gis nañ Seexul Xadim bu sujjóotee da ngay gis bu jógee fii day takk suuf.
Baaba Lamin, surtout Maam Limaamu, surtout Maam Limaamu Laay, daf ma nettali ni ma, moom ma ko nettalee Yoof, ni ma Limaamu Laay daa am bis boo xam ni daa toog sujjóot, sujjóot bu yàgg. Nee na ba mu sujjóotee sujjóot bu yàggam boobu, nee na dafa jékki-jékki rek daa di jug ci sujjóot bi. Nee na nga gis fii takk suuf, nee na yaram bi yépp di sotti ndox. Ñu ni ko waaw, lan moo xew ba sa yaram bi di génn ndox nii? Mu ne Xaadimu Rasuul moo doon julli ci géej gi, te man ci première sàppe bi laa bokkoon. Kon nga xam ni loolu sunu borom day maye. Sunu borom nag lii kenn mënu ko, kenn du ko wax. Sunu borom mën ngaa xam ne nag sunu borom mënuma koo may. Am na koo xam ne portable la ko jafe, mais bu mu ni portable amul, am na ñu ko am. Am na ñoo xam ne milliard leen jafe, buñ ni milliard amul, waaye moom moo amul milliard. Te yooyu du dara ci diggante góor yàlla yi. Waaye Seexul Xadim nee nañ gaal gi, bato bi ci jëmi boppam, kii bi da ko doon topp, der bi. Waaye topp gi mu ko doon topp, xanaa bu Seexul Xadim bëggoon a daw rek, dafay daw rek daal di dem, mais déedéet, dafa wax ni walajtu xadiman fi imtidaaxi wasilati. Moo tax jom, ngor, fonk sa diine, fonk sa lépp, Xaadimu Rasul war nañ ko cee jañ. Kon yow mi toog ca kër ga nga ni yow taalibeeb Xaadimu Rasul nga, kilim yaa ngi la wër, ventilo yaa ngi la wër, fi frigo baa ngi la wër, kafe geeg ceeb baa ngi xeeñ, nga xam ne ni di nga añ. Te yow buñ la nee jullil nga toog daal di lay, da ngaa fàtte ni doo faatu. Alhaakumu takaasur xataa zurtumul maxaabir, kallaa sawfa taalamuuna, summa kallaa sawfa taalamuun, kallaa law taalamuuna ilmal yaqin la tarawunna al jahim, summa la tarawunna ayna al yaqin, summa la tusalunna yawma izin anin naim. Daa am bis boo xam ni yàlla dana la càmbar ba nga yaakaar ni yow rek la yàlla bind ci àddina. Bis boobu nag, li olof naan di nga am bis boo dul bokk ak kenn, muy bis bi nga jëkkee fanaan ci bàmmeel. Mbokk yi, Seexul Xadim dafa wax ni jaamu leen yàlla, jaamu lu ma kenn yàlla, sama bopp laa jaamal yàlla. Mu ni murit bu nekk ci àddina, munuñu la digal nga def, munuñu la tere nga bàyyi, yow sikkuma ak yow dara, yow ci fen wu nëbb nga nekk. Yow koo xam ni duñ ne la Seexul Xadim lii la bëgg ba nga nekk ca, duñ ni Seexul Xadim lii la bëgg ba nga nekk ca, duñ ni lii la tere ba nga bàyyi ko. Waa kooku noot yow nan nga toppee Seexul Xadim? Ñi nga xam ne dañoo bëgg Balla Gaye yëpp, ne Balla Gaye di def la ñuy def, dañuy jël kap ba wengal ko, tental ko, di bàqu, di ñàngal, di romb, di dem, parce que dañoo bëgg nduru Balla Gaye. Mais yow léegi ki bëgg a nduru Seexul Xadim moom nan la war a mel? Dafa waxoon ni wa sunnatuhul baydaa u yakfiini, sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man moo ma day, man Xaadimu Rasul. Dafa wax ni sama wax danga koy natt ci balaasu sariatu mu fees ko dell, nga natt ko ci balaasul xaqiiqatu mu fees ko dell. Nee na lu ma wax ñu nettali ko nit te mënu koo dégg ca kaka wax la. Seexul Xadim ku mënoon a wax ak ñëpp la, ñëpp a daan ñëw, ñëpp a daan ñëw ci kiiwu Seexul Xadim. Nettali naa ko ci Bustaan TV, waxtaan buñ doon def. Dafa am benn waay joo xam ne ñu jële ko ci Sëñ Jili Mbàkke, waa joo xam ne ni Ahmadou Salim la tudd, maanaam di leen wax ni sunu borom nu nit mel mën na koo jéggal. Ahmadou Salim dafa dem ci benn borom xam-xam bu nekk gànnaar, ni ko man kat façon ñaawteef yépp def naa ko, rey naa nit, njaaloo naa, lépp laa def, lenn daal laa deful mooy wasin. Moom Ahmadou Salim góor la, mais lenn rek la deful ci xeetu ñaawteef yi muy wasin. Te mu ni bu ko yàlla joxoon lu góor jox ko lu jigéen, nee na gëm na ni dana njaaloo ak boppam am doom. Boroom xam-xam bi mu ko wax ci Mauritanie, mu ne ko yow mënuma say mbir dara, daal di koy gàntal. Ahmadou Salim ànd ak njàkkareem googu, ndax lépp luy bon mos na ko, lépp lu ñuy def ci lu bon rek moom Ahmadou Salim mos na ko. Maa ngi wax nag ki nga xam ne mu ngi may dégg te daawul woon julli wala daawul woon woor, mu mën cee gindeeku. Ahmadou Salim ba muy laaj boroom xam-xam yi, am ko ko romb gànnaar ni ko yow lii nga bëgg Seexul Xadim rek moo la ko mën a defal.
Daal ni ko Seexul Xadim mu ngi Sénégal, dëkk bi ñuy wax Njaaréem. Boo demee danga ko fekk, ndax Njaaréem tuddul woon Njaaréem, ku fa jaar yéemu la tudd, ndax ba fa Seexul Xadim nekkee moo leeral Njaaréem ba ku fa jaar yéemu. Looloo tax ñu naan ku fa jaar yéemu ci présence su Seexul Xadim. Ahmadou Salim jóge na Gànnaar, laxasaayu na, takku na, ñëw na ci gaar gi wàcc. Waaye nee na li mu gën a yéemee ci Seexul Xadim mooy Seexul Xadim daa yónni ay mag, ay kilifa, ni leen woowal leen ma Ahmadou Salim, ndax mu ngi ca gaar ga, dem leen ngeen jëlee ko ca gaar ga, indil ma ko. Ñu naan ana Ahmadou Salim, ana Ahmadou Salim, ana Ahmadou Salim, ba Ahmadou Salim ni maa ngi nii. Waaye li njëkk a yéem Ahmadou Salim mooy mu ngi soog a teg tànkam Sénégal. Ahmadou Salim amul ku mu xam Sénégal. Ahmadou Salim xamul Serigne Touba, Serigne Touba mosu koo gis, mosul gis Serigne Touba. Mu ni ah, man la de Ahmadou Salim, yéen ku leen yónni? Ñu ne ko Seexul Xadim moo wax ni ñu ñëw jël si leen. Mu ne man de Seexul Xadim laay seet. Ñu ne ko kon agsi. Laata Ahmadou Salim di ñëw, daa am attaaya juñ doon defar. Serigne Touba ni attaaya ji kër ku ko naan dugg sawara, ndax am na lu araam lu ci nekk, bu leen ko naan. Ñu ber ko teg ko fee, loolu it jàpp leen ko. Attaaya jooju Seexul Xadim wax ni ku ko naan dugg sawara, ñu ber ko teg ko. Ba Ahmadou Salim ñëwee fekk Sëñ Touba toog, Sëñ Touba naka jekk foo ko masaana fekk mu toog, nit ñi dañ koy wër, ñay tari alxuraan dañ koy wër, ñay bind alxuraan dañ koy wër, ña nga xam ne dañuy sàkku si xam-xam dañ koy wër, waaye ñiy defar tarbiyaat dañ koy wër. Moo tax Seexul Xadim ku sonnoon la ci dundam, ku sonnoon la, wallaahi dafa sonnoon, ndax daawul woon dallu. Léegi nag ba loolu xewee, mu dalal Ahmadou Salim ne ko ana noo tudd? Ahmadou Salim ne ko Mbàkke, yow mii mën a jël si ku ñëwagul, ku la xamagul mënoo koo jël, mu musoo koo xam, nga xam turam, yaa gën a xam ni ma tudd. Sëñ Tuubaa daal di muñ noppi ne ko sàllaaw, xam naa ni nga tudd. Mu ne ko ana lu doon say tànk? Mu ne ko Mbàkke, man lépp luy lu bon mos naa ko, bàkkaar bu ñuy wax def naa ko, lépp luy xeetu ñaawteef def naa ko. Mu ne ko lenn rek laa deful, muy wasin. Sëñ bi wàññi leen kàddu gi, naan da ngeen wàññi kàddu gi. Lépp luy mbonteef def naa ko, lenn rek laa deful, muy wasin. Te su ma sunu borom defaloon ñaari pëy, muy pëy bu góor ak bu jigéen, danaa njaaloo ak sama bopp wasin. Sëñ Tuubaa daal di tudd Yàlla, daal ni laa ilaha illallah. Ni ko dinaa laaj sama borom ba xam mën naa nekk, danaa laaj sunu borom ba xam mën naa nekk. Ndax Seexul Xadiim Yàlla da koo mayoon lu ko nit wax day tëj kees gi, tijji ko nii sa borom nee na, wala mu julli ñaari ràkk ñëw ni la sa borom nee na. Loolu moom ci Sëñ Tuubaa lañu ko mujjee gis ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seexul Xadiim ni ko dinañ ko laaj sa borom. Mu ni ko ah, yow Seexul Xadiim, bis boo fexee ba sama njàkkare gii fajaloo ma ko, bu ëllëgee bu jaam ñëpp teewee, dinaa ni sunu borom sa wéeruwaay bi nga tegoon ci àddina, sa mujaddid bi nga tegoon ci àddina, sa xetalikaay kat bi nga xam ne yaa ko tegoon ci àddina ngir mu gindi jaam ñi, daf maa bañoon a xettali te booba sonn naa rek. Sëñ Tuubaa xaal topp ko. Bu ko xaal toppee, Sëñ Tuubaa julli ñaari rakka, ba mu sëlmalee dani ko sunu borom nee na sa tuub gi nangu na ko. Wax ko Ahmadou Salim, te Ahmadou Salim lépp luy lu bon def na ko. Ba mu ko waxee Ahmadou Salim, Ahmadou Salim xaal da koo topp moom it mu daal di daanu. Ba mu daanu daanu bu metti, daal di xam. Ñu jël ko jongat jongatee teg ko ci néeg di ko dalal. Waaye nes tuuti rek sunu borom def ci Ahmadou Salim kasfu, ndax góor Yàlla yi bu ñu la xëccee dañ lay defal kasfu. Moo tax mu naan ko wahab li wuloo bi kasfin laa ufaariqu nii, yow Yàlla defal ma kasfu boo xam ne du ma mës a tàggoog moom. Ahmadou Salim nag, pour sëñ bi xool ba xam li Yàlla def ci moom nangu na wala nangul, sëñ bi ni jël leen attaaya ji, attaaya jooju nga xam ni dañ ñu woon ku ko naan dara mënu laa tere dugg sawara. Seexul Xadim tere woon ko waa kër gi. Nee na mag mi téye baraade bi di ko yóbbul Ahmadou Salim, Ahmadou Salim tëdd ci néeg bi ni ko yow mii may waxal, bu fi indi loolu, Ndax lu Seexul Xadim wax ni ku ko naan dugg sawara bul ko fi indi, daal di lànk. Waa ji ba muy insisté di ñëw, Ahmadou Salim dafa génn ci moom. Sëñ Tuubaa gi nekk tuñ fi de. Ñi meloon ni Sëriñ Tuubaa mën a xëcc nit kuy góorgóorlu, boo yeboo góorgóorlu. Dama ne la fii ku fi faatu, bala ngaa génn sa kër, nit ñi bala ñoo génn dinañ taal WhatsApp, dinañ taal sinap, dinañ dugg lu ñu war a dugg, dañuy ndekki ba suur soog laa suuli. Gis nga ku ñu fi suul, buñ ñëwee sa kër, li ñu njëkk a def mooy nañ togg ceeb yu neex. Gis nga buñ toggee ceeb, sama classe gi bëgg café dañ naan waaw nañ seggi café. Ñeneen ñi ne non, ñun ataaya lañ bëgg, nañ teg ataaya. Bu ko defee kuréel yi commencé toog, ku nekk ñaan gu mat sax duñ la ko ñaanal. Moo tax gis nga ku dof doflu ba faatu fii te jaamu woo Yàlla li nga war a jaamu Yàlla, defaloo Yàlla li nga ko war a defal, nga wéq ko ci gaa yi di la ñaanal, ñoom amuñu jot, taluñu seen bopp sax balay tal. Ku talul boppam nan lay talee nit? Yow koo xamante ni boo yeewoo li ngay njëkk a def doo jaamu Yàlla. Léegi nag koo wax ni da nga koy jaamul Yàlla, da nga koy nax. Mbokk yi, kon li Sëñ Tuubaa bëggoon mooy jaamu Yàlla. Li Sëñ Tuubaa bëggoon mooy topp Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa bëggoon. Walidin wa ma walad, lasta bi walidin wa lasta bi walad, ya rabba kulla walidin wa ma walad, axfayta li ma la yakunu li axad, ya batinan laysa lahu kufuwan ahad, hab li bi xaqi qul huwa allahu ahad, hibaatu fardin xayra munin multaxat, ma dal xabiru li wal kabiru ma la yaburu min alluhay, ma dal xabiru li wal kabiru ma la yaburu min alluhay, xibaru rabbi xil waxibi ma al muqabi safa sihai ma tilali ma xidalali moom ni xalali bilanti hay maduxul muxafa umri ya safa wa qad safa li bi'tinai damati rabbi inda turabi bila turabi wala hanai yanqu sukuri bila kafuri ala sakuri zarfi sanai yanqu sukuri ila sakuri ala sakuri zarfi sanai illa taqiyik laysi saqiy babiruqi yanquni dai lam yanqu qalbi dai qalbi aw dai salbi aw dai dai خير العباد سبوخ كبادي من المبادي لذي داي لك تهور منك المهور.
لك ظهور يوما خفي. يا ذا الكتائب لخير تائب، لخير تائب منك سفاي. لك حروف منك ظروف مع الظروف يا ذا اللهي. لسان شكرك من بعد ذكرك بخير مكرك لذي الآلاء. إلى سلامي أهدي كلامي بلا ملامي ولا خلاي. أفود لساني مع لساني لمن كساني صوب اعتلاي. لقد بدا لي كون الهدى لي بلا جدال زور هواي. لك حروفي منك ظروفي مع الظروف يا ذا اللغي. وجدت سكرك لموت ذكرك من خير مكر على اللهي. لك حروفي منك ظروفي مع الظروف يا ذا اللغي. وجدت سكرك لموت ذكرك من خير مكر على اللهي. Addiya Sëñ Tuubaa. Xam naa ni baat bi daa xaw a.